Nan nga mën a def ba sa jabar du xool beneen góor ci biti et que sa jabar du la mës a tromper, même boo amul xaalis pour sa jabar di la tromper? Dañuy faral di wax naan boo amulee xaalis, sa jabar daf lay tromper. Waaye tey jii dama lay wax nan nga mën a def ba sa jabar du la tromper ci biti, te it ku fidèle lay doon ci yow. Dangeen a war a xam ni léeg-léeg jigéen xamul lu mu bëgg, waaye jigéen li mu soxla mooy ku koy aar. Waaye même bu soxlawulee ku ko aar, jigéen dafa soxla jëkkëram aar ko. Jaadowul jigéen bàyyi jëkkëram dem ci biti di fa xool beneen góor, ndax yaramu jigéen mooy néegu secret wu góor ba kenn waru fa am accès. Góor gu am alal, bu fa góor duggee ne day fomp, alal ga yépp ay dem. Góor gu am doole te wér, bu góor duggee néegu secret fomp fa, dootul amati wér gu yaram. Looloo tax nag jigéen juy sëy bu joxee beneen góor yaramam, rey na jëkkëram. Li nga war a njëkk a def mooy nga permettre sa jabar lépp loo xam ne def na ko, mu di la ko nettali. Bu ko jox impression que su fekkee ni wax na la dara nga réagir réagir bu ñaaw, ndax ak loolu mën na retrouver wu ci piège ba tax na dootul mën a wax ak yow. Surtout bu dee jigéen ji nga xam ni vierge moom nga takk, soit mu sëy ba tas wala sax jëkkëram gaañu. Dafay am solo loolu pour ndaw soosu nga xam ni nga koy téewee ba mu des ci néegu sëyam. Du xaalis mooy téye jigéen ci sëy, waaye da di xaalis am na solo. Bu la jigéen xoolee ngay représenté comme meilleur ami wam wala sax baayam, kooku jeex na. Te loolu pour mu am, yow miy góor dangay jox sa jabar loo xam ni mënu ko am ci biti. Moo tax dafay am solo loolu léeg-léeg bu sa jabar di ñibbisee nga dogaale ko, teel ko saagam, ngeen dugg. Buy dugg ci oto nga ubbil ko mu dugg comme doom joo jur. Su fekkee ne nag da ngeen yor doom, boo leen dox ci mbedd, jëlal doom ji nga téye ko, moom mu mel ni beneen doom la. Yu ndaw yooyu nag mooy tax ndaw si xam ni am na autorité ci kanamam. Léeg-léeg sax dangay tëdd ak sa jabar, waaye boo paree ci moom daa di daw. Léeg-léeg sax sa jabar commencé gul de, waaye yow pare nga ba wëlbatiku. Wala sax ngeen pare, neexoon na trop, waaye nga ba fa sa jabar ne mott. Jàng leen bu seen jabar yi ñëwee ngeen di leen maase, jàpp loos bi, xëcc, bës yaram yeeg tànk yi bu baax, surtout nag bu liggéeyee ba wàcc, mu wóor na la day sonn. Boo leen di def loolu nag, yéen a ngi bàyyi ay empreinte ci seen yaramu jabar. Su boobaa nag li muy sentir mooy sécurité, mi ngi ci sécurité. Le fait que amoo xaalis wala sax amagoo xaalis ngay def yu ndaw yooyu, day tax sa jabar daf lay gën a respecté, gën la fonk. Am na ci góor ñoo xam ne dañoo rëy, waaye ji seen jabar nii lañ toll, dañoo ndaw. Genre yooyu nag, bu ñu tëddee ak seen jabar ba pare, dañoo war a fexe jàpp seen yaramu jabar bi, di ko dàmp, di ko maase comme ni ñuy def bébé yi doog a judd, maase ko bu baax a baax. Yu mel noonu nag du fépp lañ koy gis. Loolu dafay won sa jabar ni ko ak si nga foo xamante ni dara dootu la fa jële. Léeg-léeg sax dafay mel ni daf lay wàññi wala sax sa jabar daf lay commandé, waaye loolu du dëgg, ndax loolu daf lay def yow mi jëkkëram nga nekk chef, buur. Yu mel noonu nag moo tax ñuy wax, waaye permettre la sa jabar di la wax lépp. Deuxième bi nag mooy nga jàng nan nga koy toppatoowee comme niñ ko waxee. Li ma leen di wax nag nii, soo leen ko defee, sa jabar du mës a xalaat di xool ci biti. Même su fekkee ni sax danga voyager, sa jabar du dem fenn, tout le temps mi ngi ci téléphone bi bëgg di la gis. Jéem leen ko rek, di ngeen ñëw fii di ma jaajëfal. Duma leen mës a fen, ndax dëgg rek laa leen di wax, ndax lii moom laay dund ak sama jëkkër, moo tax ma expliquer leen ko. Moo tax sama jëkkër mënuma ko bàyyi ngir lenn ci àdduna bi. Xam naa ne qualité bii nag jigéen ñi moom la ñu bëgg, ndax moom la ñuy wër. Bu leen commencé nag di ko exiger seen jëkkër, yéen jigéen ñi, ndax nag xam naa leen bu baax a baax. Am na lu bari Loo xam ne war naa ko mën a wax, waaye fii laa koy yemale ngir ngeen mën koo xool te partager. S'il vous plaît, ma ñaan leen ngeen partager samay vidéo.